Yasaay auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Xalifa rappeur ah làmmiñu askan wi man la sumuwaa ji noonu naa fekk ya tos ñebe muy but but yi, waaw, di suus li but buti nii si réew mi gaa man la sumuwaay naa fekk yu bon yi. Xale bu jigéen bi moom saawaay gaan li nga ko munti waxal ak lu mu dëng-dëng yépp, saawaay xola victime la quoi. Yee booy Dieyna Baldé bi victime la. Ki booy xale la, 18 ans la am, noonu la demee. Te li ñuy wax léegi saawaay xola fi xale bu jigéen bu fi yàqu saawaay xola ay saay-saay yu bonte ñàkk jom ñoo la yàq quoi, noonu la demee. Xale bu jigéen bi bërki démoo njaay saawaay waa seen Petit Gallé, ay xawma Ngóone Nduur, ay Buuba Nduur, yéen ana ngeen saawaay, ana ngeen foo leen nekk ah? Yéen booy bi yéen a ko ñëkk gaan propulsé saawaay au devant de la scène, yéen a ko ñëkk génnee public mu nekk seen Petit Gallé. Ndax tey saawaay yéen a ngi koy dimbali, di ko taxaw, di ko jàppale ah. Yi la ñuy waxati saawaay si naafeq bi si réew mi gaan, égoïsme permanent booy saawaay. Non booy, Sénégal du dem quoi, barki Yàlla. Xale bu jigéen bi saawaay xoola Diop Iseg moo ko ñëkk time, moo ko ñëkk ëmbal boog. Waaw, doomu Diop Iseg la yor saawaay. Xale boobu tey si tey saawaay sénégalais la, tout tànk la, xamul dara, bébé booy saawaay ñu jël yaayam dugal ko si kaso bi. Wala boog booy yéen est-ce am ngeen ay xol, est-ce yéen ay nit ngeen? Booy Bril, Bril yow, Bril yow fake bu bon nga yow saawaay, yow bullshit nga, këtt geen nga yow saawaay. Bril fight fake yow, kanaara wu bon nga saawaay, doo dara, doo gat caga bu bon bi nga doon saay-saay yées saawaay ji. Barki alxuraanul karim saawaay, kii bu nekkoon sama sœur, billaay wallaay wa talaay na la wex xatt. Barki alxuraan, kii bu ñu bokkoon sax laa lay wax ni da lay wex. Nga téye xale bi gaan di nàmp guddeex bëccëg. Yo naka xale bi sax yow saay moo la doon yor, yow gigolo bu bon bi ah. Tey si tey nga ñëw porté ko plainte. Ok, bi nga demee ba xam ni moom la, la moo tax retiré woo sa plainte? Bril, la moo tax mënoo retiré sa plainte yow saawaay? Mais ay naafeq ngeen naan ay xaw ma ay yee yee xaw ma da nga doon jooy xaw ma lan. God damn bullshit yow saawaay, këtt geen nga eh. Yéen ay naafeq yu bon ngeen saawaay. Tey ngeen xale bu jigéen bi saawaay, 18 ans la am. Xale bu jigéen booy nekk victime société bi, société bu bon bi. Ñuy jàpp booy fat ko ci appartement di tëddee ah benn paa saay-saay ëmbal ko. Tey si tey mi ngi si kaso bi booy, barki alxuraan. Seen Petit Gallé bi nga xam ni moo ko ñëkk wane public booy, amaana sax jëlaluñ ko avocat, taxawuñ ko, jàppale wuñ ko booy. Sénégal ngi nii de booy, barki alxuraan.